Profité ci occasion bi di adressé njiitu réew mi, président Macky Sall, ci bis bii di 4 avril, nga xam ne ci lañuy màggal li ñuy woowee indépendance, maanaam moom gi Sénégal moom boppam. Te man sax ma jàpp ne ba tey moom gi Sénégal moom boppam des na, ndax liñ dépendre bëri na. Lu ma ci sori ndax taxumaa jóg. Dama lay wax rek, yow président Macky Sall, ginnaaw bi ma la nuyoo ci bis bi, di damay am kàddu yu ma bëgg a jëmale ci yow lu jëm ci wàllum ndaw ñi. Ndax sax mën na maa wax ne la ko tàmbalee ci président Senghor, président Abdou Diouf, président Abdoulaye Wade ba yegg ci yow président Macky Sall, ndaw ñi ci ay urgence lañ nekk ak ay négligence ak manque de considération, ndax taxawaay yi ñu waroon taxaw lu ci bëri dafa des. Ma lay xamal na nag ndaw ñi, buñ bëggee ay solution ci ñoom, faw ñu gën a valoriser seeni métier, ndax ndaw yi Sénégal ay jàmbaar lañ, faste wuñ seeni loxo taxaw di xaar. Waaye nag faw buñ bëggee solution ñu valoriser métier yi nga xamante ni am nañ ko. Buñ bëggee it solution am, faw ñu gën a valoriser maanaam li nga xamante ni mooy agriculture ak élevage, maanaam mbay ak sàmm, ndax ay secteur lañ yoo xamante ni lu aj ci wàllum production ak transformation ak commercialisation mën na cee jur lu bëree bëree bëri. Yow nag ndaw ñi dañoo am yaakaar ci yow, looloo tax mu demee nii mu demee, ndax ba ñuy fii jëlee président Ablaye Wade, bokk na ci réclamation yi nga xamante ni moom lañ doon réclamer, maanaam ay ati Ablaye Wade, ndax dañ daan wax naan góor gi mag la. Ba tax na ñu yaakaaroon ne yow boo dikkee lu ci bëree bëri da nga ko soppi. Loolu nag mooy waral nii mu demee muy demee nii, ndax lu bëri luñ mënoon muñal ñooñu duñ la ko mën a muñal, waaye ndaw ñu am yaakaar lañ ci yow. La waa ji waxoon nag laay wax ci yow rek, ndax waa ji dana woon bi ma fett gi demee ci xol faatuwuma, waaye nag bi ma gisee ki ma ko sànni, faatu naa. Loolu mooy yaakaar gi nga xamante ni amoon nañ ko ci yow. Bu demee nii mu demee mooy waral ñuy taxawee nii ñuy taxaw. Gënalut kenn nag, waaw, ndax man mii di wax ak yow ci ko am yaakaar laa ci yow. Waaye nag bu ñu bëggee solution faaw ñu jëm a taxaw ni ci yooyu. May leeral ñëpp ne man politique ma, faruma ci benn parti, waaye nag ci réew mi laa dëkk te bëgg naa sama réew te bëgg sama réew bokk ci gëm. May xamal ñëpp ne du ma noppi mukk, déedéet, du ma seetaan mukk it ñuy séddoo réew mi, du ma seetaan mukk it maanaam ñuy complété askan wi, ndax man fii laa dëkk, sama lépp fi la ne. Te réew mi dañ koy adressé, di ko adressé ci gaal, te dañuy wax ne gaal gi moom bu muccul ñun duñ mën a mucc. Moo tax lépp lu koy mën a musal dañ koy yittewoo. May ñaan jàmm, di woo ñëpp ci jàmm, ndax jàmm gën lépp. Waaw, di ñaan Yàlla sama borom mi nga xamante ni moo mën a jàmmal, Yàlla jàmmal réewum Sénégal, waaye jàmmal àddina bépp. Di woo ñëpp ci jàmm nag, ndax jàmm moom ci la lépp xaj. Sëriñ bi nag daan na wax ne fépp fu ngeen gis jàmm te dëgg amu fa rek, bu fa ñëwee rek dafa nuyoo, waaye gan la fa, waaye dëkku fa. Kon nag nañ gën a góorgóorluwaat sax ci njub, ndax jàmm moom ki aw ci yoonu njub rek moo ko mën a am. May wax ñëpp ne diine ji ñu nekk muy lislaam diine jàmm la. Fii ñu nekk di àddina, jàmm fi gën, barsax jàmm fa gën, alaaxira jàmm fa gën, ndax àjjana mooy këru jàmm gi. Wallahu yad'u ila daari salaami wa yahdi man yasaaw ila siraati mustaqimi. Alhamdulillahi allasi hadana li haasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin.